Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Barham.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin fatil khatim nasil hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarin azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah, wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmat shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ñëw ci suñu darsu nasiha incha Allah. Ñu ngi yemoon ci démb ci doomu aadama yi ni ñuy jëflante ak seen bànneexu bakkan yi, ba noppi itam seeni shahwaat yi, seen maanaam bëgg-bëgg bopp yi, wëlis ñuy jublu Yàlla, ñu ëlbatiku woon xadraay pi Yàlla bi ak li nga xamante ne moo war ci ñoom ci am maanaa ci dëppoo ak xaq, maanaa xaq yi ak teggin ak adab yi. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne: walaysa lil ammati fi hada al waqti min as-sa'yi lil awliyaai illa li agradi fasidatin yuridunaha min tamattu'i bidunya wa lazatiha wa shahwatiha. Cheikh Tidiane mu ne jamono jii aam yi, mu ne ci waxtu wi ñu toll, jamono ji ñu toll, mu ne amul benn jëflante boo xam ne ñu ngi koy jëflante ak wali Yàlla yi lu dul ci seen soxlaay bopp. Léegi bëreetut nit koo xamante ne da ngay jóg dem ci wali Yàlla, nga soxla ci moom wilaaya, nga soxla ci moom dara ci lu jëm ci Yàlla. Déedéet, li nit ñi di soxla daal jamono ji mooy, dégg nga, loo xamante ne luy maanaa lu lay yàq rek la sa diggante ak sa boroom. Te yàq-yàq boobu mu ne mooy seen soxlaay bopp rek. Nit ñi dematuñ ci wali Yàlla yi ngir Yàlla, dañuy dem ci wali Yàlla yi ngir sàkku seen soxlaay bopp. Moo tax mu ne ñu ngi jëflante wali Yàlla yi ngir seen soxlaay bopp, waaye fasidatan yuridunaha. Mu ne loolu yëpp ab yàqute la boo xamante ne moom lañ soxla, foofu la nit ñi tollu tey. Dégg nga, ci lan? Mu ne ci bëgg àddina ak cafkaay àddina, dégg nga, ak bànneexam. Moo tax mu ne mina tamattu'i bi dunya, ndax bëgg giñ bëgg àddina taqoo ak moom itam, waaye wala zaatiya ak bànneexu àddina, wa shahwaatiya ak ay bànneexam ba tey. Dégg nga, maanaam cafkaay àddina ci neexaay, waaye ak bànneexam. Mu ne loolu la doomu aadama yi jublu tey. Mu ne wa najaati minal masaib. Mu ne waxtu wu gisee nit ñi di dem ci sëriñ ba tey, mu ne li leen fa yóbbu mooy mucc ci musiba yi. Ñaanal ma ma mucc ci musiba, ñaanal ma nangam ak nangam. Cheikh Tidiane mu ne loolu moo leen fa yóbbu. Wala atabi fi haadihi daar, mu ne ak bañ a sonn, bañ a xalaku, bañ a torox ci àddina bii moo leen fa yóbbu. Maa iqaamatihim wa israarihim ala dawaahi wal muhlikaati. Mu ne ànd ak nag ñu taxaw, yaa ngi dégg, ba noppi ñu sax, dégg nga, ci lépp loo xamante ne lu leen di xalak la, ci lépp loo xamante ne, dégg nga, mooy Yàlla la, yaa ngi dégg, waaye yi nga xamante ni ñoo gën a mag, minal kabaa'iri, ci bàkkaar yi, dégg nga, alfahishaat, dégg nga, bàkkaar yi nga xamante ne ñoo gën a bon, ci lay nit ñi di taxaw jamono jii. Dem kon waxtu woo xamante ne ñu ngi ci bàkkaar yooyu ak musiba yooyu ak jafe-jafe yooyu, au lieu ñu dem ci sëriñ ñaan ni laaj ko lu leen ciy génnee, déedéet, waaye dañuy dem di laaj, dégg nga, lu leen di gën a taqee ak àddina boobu, waaye li leen di gën a saxal itam ci boobu àddina. Moo tax mu ne wa israarihim ala dawaahi, mu ne allati laa uqba, mu ne te loolu yëpp nag amul benn mujj li saahiba ñeel boroomam illa daaral bawaari, lu dul rek safara la la jëmee. Kon ñu bàyyi ci xel itam. Cheikh Tidiane mu ne loolu ngay sàkku di dem ci sëriñ di ko sàkku, mooy yàgg ci àddina, mooy bànneexu àddina yi, mooy cafkaay àddina bii ngay sàkku wali Yàlla ñaanal la ko mu nekk ci, mu sax ci yow. Mu ne loolu du mujjeeg yow lu dul rek safara la la jëme. Walaysa lahum an hada maydaanin xurujun. Mu ne jéemuñ nag génn ci boobu maydaan, maanaam ci boobu ëtt moom jéemuñ faa génn sax nag. Waaw, nitu jamono tey jii mu ne jéemuñ faa génn. Cheikh Tidiane mu ngi mel ni jamono tey la doon waxal. Mu ne wala lahum fi rujui ila al hadrati al ilahiya wulujun.
Mu ne jéemuñ itam wut yoon pour dellu ci pay Yàlla bi, ñu yéeg ci pay Yàlla bi, dugg ci pay Yàlla bi. Mu ne jéemuñ wut sax boobu buntu jamono tey ji. Ñëpp ñu ngi daw jëm si ci àddina ak bànneexu àddina yi, yaa ngi dégg, ak cafkaay àddina, foofu la nit ñi jëm. Cheikh Tidiane mu ne falama arrafa al aarifuna ma fi l ammati min hada al amri ihtajabu an il ammati wa taraduhum bi kulli wajhin bi kulli xaalin. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne aarifuna billahi bañ xamee loolu ñoom, yaa ngi dégg, ci aam yi, maanaam aam yi ñoom loolu la ñuy dund. Aam yi mooy xaam rek, dégg nga. Mu ne loolu mooy seen dund, mooy jublu àddina, yëfu àddina, bànneexu àddina yi, cafkaay àddina, loolu rek mooy seen jubluwaay. Mu ne bi aarifuna billahi ñoom xamee loolu ci aam yi, yaa ngi dégg, ci boobu mbir, mu ne ihtajabu, ñoom ci lañ làqatu. Yaa ngi dégg, loolu moo indi wali Yàlla yi di làqatu. Xam nga démb wax naa la ko, wali Yàlla yu mag yi dañuy dem ci ville yi gën a mag, dem làqatu ji foofu ngir nëbbu seeni maqaama. Cheikh Tidiane wax na lu tax loolu nag, mu ne parce que nit ñi dañoo daw jëm ci àddina, mooy aam yi, xaam yi dañoo daw jëm ci àddina, daw jëm ci bànneexu àddina yi, daw jëm ci di def ay bakkaar. Mu ne ba noppi nag ñu gën ci sax te nanguñ kenn ku leen ci dindi. Mu ne aarifuna billaahi nag bañ xamee loolu, ñoom dañoo daw làqatu ji, yaxtajabu, ñu làqatu anil amati, ci am yi, wa taraduhum, ñu dàq leen bi kulli wajhin, ci kat côté bu ne. Waaw, ci côté bu nekk ñu dàq fa am yi, yaa ngi dégg, wala ñu dàq fa aarifuna billaahi am yi, ñu dàq fa am yi kon, dégg nga, bi kulli wajhin, dégg nga, wa bi kulli xaalin, ak bépp xaal rek, yaa ngi dégg. Wa kaana iqtidaau dalik an yaskanu fil baraari wal qifaar. Mu ne loolu moo tax ñoom nag mu ñu tànn, Yàlla dogal ñoom ñu dem di dëkki, yaa ngi dégg, fil ci àll ndend foy foo gi, wala ci àll bi rek. Xifaar mooy àll rek boo xamante ne amut ndox, amut néeg, amut dara, àll ndend foy fooy rek la, dégg nga. Baraar yi itam mooy Sahara rek, mooy désert bi rek. Ñoom mujj gi dañoo dem tànn dem dëkki foofu noonu. Waaw, lu tax ñuy dëkki foofu noonu? Mu ne wa kaana muraadul xaqi minhum an yaqifu alayhim, dégg nga, fala munazia lahu fi hukmihi. Mu ne li Yàlla namoon ci loolu, déedéet, wa kaana muraadul xaqi minhum an yaqifu fi wasatil amati. Mu ne waaye li Yàlla namoon ci ñoom moo ñu taxaw, yaa ngi dégg, ci digg ami ñoom aarifuna billahi, wa yaskunu fi wasatihim li umuri arada al xaqu minhum subhanahu wa taala. Mu ne ba noppi ñu waroon, dañoo waroon a dëkk ci seen biir. Ñoom ami aarifuna billahi dañoo waroon a dëkk ci seen biir, yaa ngi dégg. Lu tax? Ngir ay mbir yoo xamante ne Yàlla namm na ko ci ñoom, dégg nga, ami. Te mbir yooyu mooy lan? Mooy jël leen dellu leen ci Yàlla. Mu ne wa hakama biha alayhim fala munazia lahu fi hukmihi. Mu ne Yàlla attee loolu ci ñoom, mooy te Yàlla nag amul kenn koo xam ne, dégg nga, dina xëccoo ak moom ci atteem. Mu ne walam yajidu masaaxan fil xuruji anil ammati fil baraari wal xifaar. Mu ne après amatuñ nag ban yoon lañ mën a aw, lañ jaar pour ñu mën a dëddu, yaa ngi dégg, am yi, pour ñu mën a daw am yi, ñoom aarifuna billahi, dégg nga, amatuñ benn yoon parce que dem nañ ba dëkk nañ ak am yi, sax nañ fa, yaa ngi dégg. Léegi mënatuñ génn am yi, te am yi itam nangu jaxasoo ak ñoom ngir ñu jëmee leen ci Yàlla, dégg nga. Limma alayhim fi min hukmillah, dégg nga, ci li nga xamante ne mu ngi ci ñoom ci àtteeg Yàlla, alladi la xuruja lahum anhu, nga xamante ne ñoom mënuñ ci génn abadan, yaa ngi dégg, ci àtte Yàlla boobu noonu. Wala yajidu sabilan ila islahil ammati wa raddihim. Ba noppi itam amuñu yoon boo xamante ne mën nañ ci baaxalee xaam yi, mën nañ leen ci yaree, mën nañ leen ci defaree bañ nekk ay nit ñu baax, yaa ngi dégg, jëmee leen ila hadratil ilahiya, ci pay Yàlla bi, dégg nga. Mu ne fahum bi manzilati man uqima bayna jamaati al xamqa yarmunahu bil hajar. Mu ne aarifuna billahi daal, soo leen xamut seen taxawaay, kon mu ngi mel ni ñoo xam ne dañ leen wàccee ci ay këru dof ba noppi ñu leen di sànni ay xeer. Noonu la dundu aarifuna billahi mel, parce que ñu ngi ci milieu boo xam ne ami bëgguñu dem ci Yàlla. Waxtu nekk affaire yu xaraam la ñuy jëfandikoo, bëgg àddina la ñuy jëfandikoo, dégg nga, nangu itam di def bakkaar yu rëy, moom mooy seen yitte, yaa ngi dégg. Mu mel ni ñu nekk ci farata. Aarifuna billaahi nag ñoom lii seen yitte mooy dem ci Yàlla, dellu ci Yàlla. Waxtu nekk ñu ngi woo xaami pour dellu leen ci Yàlla, jubal leen, dégg nga, bañ mën a àgg ci seen borom. Xaami ñoom parewuñ sax nag pour génn ca lu ñu nekk, dégg nga. Cheikh Tidiane mu ne te Aarifuna billaahi ñoom itam amatuñ fuñ jëm, dégg nga, Yàlla dogalut ci ñoom ñu mën a génn daw beru ji feneen, yaa ngi dégg, nekk foofu noonu, dégg nga. Mu ne ñu ngi mel ni ñoom aarifuna billaahi ñoo xam ne dañ leen indi ba ci biir këri dof, ñu bàyyi leen foofu noonu, ñu leen di sànni ay xeer, yaa ngi dégg, te su boobaa mënuñ ci dara. Mu ne lan moo leen lu leen après lu leen pay bi wax, wa kullifa bi sabri, dégg nga, wal iqamati baynahum. Mu ne su boobaa Yàlla digal leen nañ toog rek muñ. Ñu ngi toog ci biiri këri dof, ñu leen di sànni ay xeer, waaye Yàlla ne leen toog leen ngeen muñ, yaa ngi dégg, waaye na ngeen taxaw fi, na ngeen fi sax itam, yaa ngi dégg, ci seen biir. Kon lii mooy diggante aami ak aarifi. Waxtu nekk aami ñu ngi xas aarifuna billaahi, di leen sànnee xeer, di leen di def yu xaraam ci seen kanam. Loolu di metti aarifuna billaahi nag, parce que ñoom Yàlla rek lañ jublu, comme ni ko malaaka yi waxoon ci xaqu aadama: atajalu man yufsidu fiha wa yusfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ndax da nga fiy def koo xam ne turkatu deret la, dégg nga, te daf lay mooy yow Yàlla. Ñun nag ñu ngi nekk fii nii di sellal rek, ñu ngi nekk fii di la jaamu, di la sabbal yow Yàlla, yaa ngi dégg. Waaye terewut, dégg nga, malaaka yi nekk ak aadama, Yàlla wàccee aadama ci seen biir. Terewut aadama itam lañ ko waxaloon yëpp, malaaka yi lañ ko waxaloon am na, parce que mbokka mi, doomam yi albatiku nañ tuurante deret, malaaka yaa ngi koy gis te mënuñ ci dara, mu metti leen. Waaye la leen Yàlla waxoon mooy watawaasaw bi sabri, dégg nga, maqaam boobu mu mel ni malaaka yi lañ ko waxoon, waaye fekk aarifuna billahi ñoom ñoo ko moom. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne wa kullifa bi sabri, dégg nga, Yàlla wax leen maanaa taklifal ci ñoom, dégg nga, nañuy muñ, yaa ngi dégg, nañuy muñ. Ñu nekk ci biir aami nag, ñuy gis ni aami di moye Yàlla, ni aami di defee seen i njombe ba noppi, te ñoom sañuñ ci wax dara nag, waaye ñu wax leen muñ leen, waaye na ngeen sax ci seen biir, wa iqamati baynahum, dégg nga. Mu ne foofu wa fi azabin, mu ne ñu mel ni ñu nekk ci biir mbugal, ñoom aarifuna billahi, ñu mel ni ñu nekk ci biir mbugal. Fa lihada ihtajabu anil ammati wa taraduhum bi kulli haalin. Mu ne loolu moo tax nag ñoom aarifuna billahi ñoom itam ñu nëbb seen bopp, dégg nga, seen maqaama yi duñ ko won aami, dégg nga, ñuy nëbbatu rek. Lépp loo xamante ne am nañ ko ci Yàlla, xam nañ ko ci Yàlla, yegg nañ fa ci Yàlla ci wilaaya, ñu ëlbatiku ñoom itam ñu nëbbu ko, parce que ñee soxlaaluñ leen dara, xaami soxlaaluñ leen dara. Xaami liñ bëgg daal mooy yëfu àddina ak mooy Yàlla ak yu demee noonu. Ñoom itam nag la leen Yàlla dénk ci mbaax, ci sell ak yooyu noonu, ñu ëlbatiku ñoom itam ñu nëbbu ko, dégg nga. Wa taraduhum, ñuy dàq nag, dégg nga, xaami bi kulli xaalin, ci xaal bu nekk. Gis nga wali Yàlla yu mag yi noonu lañ meloon, dégg nga, daan nañ gis mbooloo di ñëw ci ñoom. Lu mel ni kii Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu, naa jox misaalam ci Sénégal. Wax nañ ne fu mu mos a sanc, dëkk bu mos a sanc, bu demee ba nit ñi commencé faa bari rek, dafay roccee ko bàyyi nit ñi foofu noonu, moom mu dem sancaat beneen dëkk ci àll bi, mu nekk foofu noonu di wéet foofu, nga xam ne benn taalibe moo koy fekk. Ña fa ñëw nag nekk ay taalibe jébbalu, mu boole leen ak ñeneen, dégg nga. Loolu la wali Yàlla yi doon dund. Lu tax? Parce que li ñuy dund ci wilaaya, dégg nga, xaami jubluwuñ foofu noonu te bëgguñu ñuy jaxasoo ko xaami, xaami di leen yàqal la ñuy dund ñoom, dégg nga. Loolu moo tax dañ daan dàq, dégg nga, xaami, yaa ngi dégg, ci seeni bépp xaal, dégg nga. Wa rubbama chammal amatu, dégg nga, rawaiha wusulihim min warai lxujubi fa nahadu ila taalluqi bihim fi ma yuridunahu min agradihim. Mu ne am na nag ay jamono mu daal di xeñtu am yi, xaami daal di xeñtu xetuk àgg ci Yàlla. Mu ne di ay jamono da nga gis nag lenn ci xaami ñuy xeñtu xet ak àgg ci Yàlla ci ginnaaw kiiraay yi, ñu daal di jóg nag, dégg nga, jëm ci aarifuna billahi, aju ci ñoom, dégg nga. Loolu dara lu yóbbu leen foofu lu dul namm àgg ci Yàlla ci seen soxlaay bopp. Mu ne su boobaa nag ñu daal di jaxasoo aarifuna billahi, dégg nga, ci boobu melo wala ci boobu anam, dégg nga, ngi jaxasoo ak ñoom, dégg nga, ba noppi waaye nëbbatu aarifuna billahi albatu ko di nëbbatuwaat, dégg nga, ci seen biir ñoom am yi, yaa ngi dégg, ngir lan? Bi idhaari umurin, yaa ngi dégg, ngir bañ a feeñal rek, dégg nga, ay mbir yoo xamante ne ñoom ñu ngi ko dëkkee, dégg nga, mina zina, ci njaalo, wal kadibi ak fen, al fahish mbon, wal xamri ak sàngara, yaa ngi dégg, wa qatli nafsi ak rey nit, dégg nga, wa gayri dhalika min ad-dawaahi ak yeneen yu mel noonu ci mbon, yaa ngi dégg, allati tahkumu ala saahibiha, dégg nga, annahu fi saxtillahi wa ghadabihi, dégg nga. Mu ne yooyu nga xamante ne nit ki su ci nekkee, dégg nga, dinañ ko àtte ne kii daal mu ngi ci mer ak Yàlla, dégg nga, mu ngi ci sànj ak Yàlla, Yàlla na Yàlla mosul ci loolu noonu. Mu ne waxtu wu aarifuna billahi jaxasoo ak aami, ñu fekk leen ci xaal boobu ñu koy dund, mu ne da nga gis ñu commencé nag ñoom itam di nëbbu seeni maqaama, di nëbbu seeni xaal, di nëbbu, dégg nga, Yàlla boobu nga xamante ne ñu ngi koy dund.
Yaa ngi dégg, parce que ñële pare wuñ pour ku leen jubbanti jëme leen ci Yàlla. Xam nga ku parewul nag pour ku ko jubbanti jëme ko ci Yàlla, dégg nga, su boobaa nag yow lan moo la war? Da ngay dellu ci li Yàlla waxoon, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, a anzartahum am lan tunzirhum laa yuminuuna. Ñii nga waar leen wala nga ñàkk leen waara ci yem nag, duñ la gëm, duñ gëm mukk. Koo xam ne nag Yàlla seede na ne boo ko waaree boo ko waaru du gëm, wax dëgg Yàlla nga bëgg a jël sa temps bi di ko rey ci moom itam jaru ko. Kooku da nga koy bàyyi rek yow itam, dégg nga, su boobaa la nga ko jottali woon wax nga ko, bu ko neexee mu topp, bu ko neexul mu topp bànneexu bakkanam, waaye yow nga continuer topp la nga xamante ne moom mooy li la Yàlla digal. Su ko defee ñu ngi jéggalu ci guddal audio yi itam, ñu tënk fii ba suba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.